Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu ñëw tey ci seen tomb bi ñu tuddee gëstu xam-xam du wees. Ñu war a ñëw ci ñaareelu leçon bi wala ñaareelu tomb bi ci takk jeeg ak takk xale, lan moo gën ci àtteb lislaam wala ci njàngaleen yonent bi. Kon war ngaa xam lan mooy xale, war ngaa xam lan mooy jeeg. Suñ nee xale nag, kon mooy koo xam ne ak ndawam dañagut, maanaam virginité am dañagut. Suñu nee nag jeeg, mooy koo xam ne ak virginité am mooy ndawam dañ na, moo xam dafa dañe ci njaalo, moo xam dafa deme ci sëy, moo xam dafa dañe ci mu daanu wala ya ca aju. Léegi nag ñoom ñaar ñooñu, kan moo ci gën? Déglu ma wax la lii ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Donte nit ku nekk nag mën nga am ka la gënal, waaye nee na yonent bi dafa waxoon ne ndax am nga xale boo xam ne dangay am na ko waxoon ne ndax am nga xale booy fowal muy fo ak yow, maanaam halla bikran tulaahibuha wa tulaahibuka, ndax am nga xale boo xam ne dangay fo ak moom muy fo ak yow. Kon loolu benn la ci liy tegtale ne xale moom moo gën takk xale. Waaye tamit waxoon na alaykum bil abkaar fa innahunna a'dabu afwaha wa antahu arhama wa antahu aqbala wa arda bil yasiri min al amal. Mooy dénk naa leen, maa ngi leen di dénk ci xale, mooy koo xam ne fekk ngeen ko ak ndawam, moom moo fekk ngeen ko ak virginité am, ndax ci gàttalkat kooku moom mooy gën a baax te ci moom mooy gën a neex. Ndax ki nga xam ne dafa demoon sëyi feneen ba noppi, wala sax moom nekkatut ndaw, li mu tàmmoon ak keneen, su fekkee yow mënuloo loola, dafay tax mu di la fi bàyyi di dem ca keneen. Bu fekkee kim jëkkoon a sëyal dafa amoon lu mënoon ci wàllu financièrement, mënuloo ko, day tax mu di la fi bàyyi dem ci keneen. Su fekkente ne dafa am lu mënoon ci wàllu sëy ak moom ci néeg bi, mënuloo ko, maanaam kooku dala ëppoon kàttan, dafay tax mu di la fa bàyyi di dem di seeti keneen. Te it loolu xam nga ni Yàlla bind nit ñi, loolu lu mën a nekk la, ndax seen tolluwaayu sacré yi bokkul. Ñu baal ma ci baat bi, xëy na xeetu njàngale mi moom moo tax. Mu ne nag bu fekkente ne xale la boo xam ne yaa ko yar, maanaam ba nga koy jël xale la, nga xam ne yow rek la xam, kon dafay tax ci yow rek lay mën a yem. Loolu nag kon dafay tegtale ne ci ni mu waxee mel na ni takk xale moom moo gën. Teewul nag ku nekk moom ka nga bëgg a takk rek mën nga koo takk daal. Li ci topp mooy ndax boo xasee takk nit ki, dagan na nga bànneexu ci léppam wala déet? Ci boroom xam-xam niñ jàngalee mooy waaw, dagan na nga xool léppam, dagan na nga bànneexu ci léppam, ba mu des rek buntu suuf bi. Wajaata bil xeqdi li kullin an yara kullan wal istimtaahu xaasa dubur. Mooy léppam rek mën nga see bànneexu, mën nga koo xool, mën nga see jote ak moom, mën ngaa foo ak moom fu la neex. Ci gàttal daal, loo leen bëgg mën ngeen koo def rek ci xeetu fo, waaye nag ba mu des nga jote ak moom ci buntu suuf bi, loola moom nee nañ dañ koy bañ. Xëy na la cay àtte bu buñ ci agsee incha allah danañ ko wax. Bi ci topp mooy ndax dagan na sa moroomum jullit di labat ba ci digg ma nga ñëw fas yéene, ndax dagan na sa moroomum jullit di labat ba ci digg ba nga fas yéene ñëw dugg ca? Loolu dañuy wax ne du dagan lu dul ci sart yi ñu lay bëgg a wax. Su fekkente ne góor gi dafay labat kenn ba desul dara lu dul déggoo nañ, xëy na waaja takkante rek a ci des, nga ëpp waa alal wala nga ëpp ko tur wala nga gën koo siiw, nga bëgg a ñëw jël ko, duñu ko nangu, lislaam day bañ. Waaye nag su fekkee ki nga xam ne moom moo fa jiitu woon di labat dafa doon koo xam ne ku sàggane diine la ci wàllu naan sàngara, ku sàggane diine la ci wàllu mooy Yàlla, ci xeet yu bare bare daal dajee sàggane diine, kon bu boobaa dina dagan nga ñëw jamaale ak moom, ndax dañuy jàpp ne moom moomee nim sàggane diine, su takkee ndaw si mën na am mu yóbbe ndaw si ci loola. Waaye nag bu fekkente ne ku fonk diine la moom doo ko sañ. Léegi nag bu fekkente ne ñoom ñaar ñëpp a yem ci fonk diine, kii ñëw di labat bay waaja juboo ak ndaw si, keneen jóge fële ñëw dugg ci, kon dañuy jàpp ne léegi nag Yàlla dogal ñu may ko ku ki mujj a ñëw, kon lan moo ci àtte ba? Dañuy jàpp ne bu fekkee wéetaguñ, maanaam Jébbalaguñ ko soxna si, ñoom ñaar ñu wéet ca néeg ba fanaan fa. Kon sëy biñ ko may ki mujj a ñëw dañ koy dindi, daal di koy nag bàyyee ka ko njëkkoon di labat. Léegi nag yow comme gisoo kii def vidéo bi, sa xel mun naa laaj ne waa léegi bu fekkente ne nag ku ñaareel ki takk na ko, ñu xës ko koo jébbal, mu wéet ak moom ci néeg ba pare, kon nan lay def? Ñu ne ah, kon nag dañ koy bàyyi rek mu daal di wéy, te ku njëkk daal di muñ dem seeti keneen. Loolu moom mooy la nga xam ne moom moo cee àtte ba. Léegi nag am na ñaari masala wala ñaari question yoo xam ne dafa niroog lii, kon ci la ñuy tàmbalee leçon bii di ñëw incha Allah. Mooy ki nga xam ne boroom këram dafa tukki woon, moo xam dafa móodu ji woon, wala dafa demoon ci guerre, wala dafa jekki-jekki rek dem, kenn gisatu ko, lan mooy àtte ba? Incha Allahu taala leçon bii di ñëw ci la ñuy tàmbalee, dinañ ko leeral bu baax a baax, lépp rek ci wolof. Ñu am yaakaar ne xëy na mu ngi leer ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.